Kenn du ko justifier. Moom mu ne bi ma fi fekkee fond bi am na partie négociation, mais dañoo ñëw fekk état caisse vide. Ngeen gis primature bi muy soog a ñëw, building, ñun ñëpp fekk nañ scandale bi passé de 10 milliards, 11 milliards, 12, ñu ne léegi ay 40 et quelques milliards la. Ñoom ñu ñëw bëgg a regrouper les services building, ñu ne leen ñu dugg ci bureau yi, mu commencé seen ascenseur yi doxul, climatisation ba baaxul, primature amul moyen. Président Ousmane toog na ñaata temps di liggéeyee biir këram? Kooku fii ñëpp xam nañ ko, Petit Palais la doon liggéeyee. Teg pression waa ji ni ko pareel ñu suñu liggéey. Ñu ne ko comme que léegi dañoo war a jënd ay oto équipé. Mës ngeen a gis premier ministre bu ñu di reproché dafa jënd ordinateur pour ay bureau ci dëkk bu mag bu ñuy wax Sénégal? Mu ne ñun amuñu oto, bâtiment bi bâtiment bu bees la boo xam ni dañ koy soog a jël. Mu ne maa ni bu kenn jënd oto, mais nit ñi foog ñu am oto. Bu ko état bi ne ñun de dañ fay fekk dette cachée, mu ne fonds bii de xëy na ren kenn utiliser wul lépp pour négociation Casamance, naa ci jël jënd ci ay oto yoo xam ni ONRAC, maanaam ñiy jaay drogue, oto yi ñuy yor ñu sàcc ko, ñu nangu ko ci ñoom, ñiy fraude, ñi sàcc oto bitim réew ñu nangu ko, ñi def enrichissement illicite ñu nangu seeni oto. Ñoom de dañuy jaay ay oto. Mu ne kon teema koo dem jëndi, nga xam ne sama xaalis la, dama koy dugalaat ci état. Ñu ne ko non, finalement waa nangu nañ ni Ousmane Sonko deful détournement ci fonds politique. Waa léegi nangu nañ ni enrichiru ci, waaye dañ ni ko woon yóbbu ko fee ci Casamance bu jëndee koy oto, jënd ci ay ordinateur. Mu ne leen mais est-ce que mën naa leen a génneel kayit? Ñu ne ko ñun wax ñu la dool léegi accusé tuñ la détournement ak enrichissement personnel, dañ laa accusé de détournement d'objectif. Lu muy tekki? Nee nañ dañ ko joxoon pour mu togg añ, mais mu ne kër gi de daa am inondation ndax am na fuite, xaalis ba ma doon toggee añ réparé naa ko inondation kër gi. Ñu ne ko sant ñu la woon nga réparé inondation, dañu la woon nga yekk añ bi. Waa añ boobu suñ ko yekkee kër gi inondé, fu ngeen koy lekkee? Lii mooy wax ci. Dégg ngeen ministre bu mag buy menacé naan day diffamation. Moom moo ni président Ousmane 1,7 milliard la am par trimestre, ni suñ ko boolee dina mat 8 milliards. Démb ak tey luñ ko wax la nga waxoon mënuñu la. Buñ ko porté woon plainte tey, fu mu jëm? Fan la jëm? Leeral bi mu indi jaaxal na Sénégalais yi, parce que fond bi dafa ni ko bul indi justificatif, dépensé ko nu la neex. Oto yi ñu jënd, turu kana ci nekk ci carte grise yi? État du Sénégal moo ko moom. Moom bi muy dem yóbbu ko, jox ko jabaram, jox ko doomam, jëndu ci dara lu dul ay équipement. Wax leen fi mu ko dugal yépp, te ñoom ñëpp kenn mësu koo génn. Moo tax tuur lëndëm bi ñu bëgg a def nit ñi, il faut ñun ñu lànk ko. Moo tax ma ni ñii di génn, bi ñu génnee dañoo setal non seulement président Ousmane, ndax kenn ci ñoom ñemew ko accusé. Déglu leen leen de, nee nañ ko détournement d'objectif, dañu ni état warul jënd oto yu màgget, oto yu bees la war a jënd. Xam nga ONRAC buy jaay oto day nangu ci trafiquant de drogue wala ku enrichir personnel oto buy jar ay téeméeri téeméeri millions. Su koy jaayaat oto yu bees da koy jaayee 20 millions. Ki def loolu, lu mu def? Daa dimbale état wala dimbale ko? Débat bi dafa war a am solo. Moo tax ngeen déglu bu baax wax jiñ doon wax. Am na koo xam ni ba mu xamatul li mu koy wax, dafa ni président bi de dafa bàyyi Ousmane Sonko, dafa bàyyi ay fonds am dem seeti président, président jox ko xaalis. Mais kooku ku mu dugal, Ousmane Sonko wala président? Man nee naa Ousmane Sonko, Yàlla ni mu koy dimbalee, ay noonam ñoo koy setal. Yow nga ni donc nangu nga ni président de la République, premier ministre daa naan fitam ba moom mii le gardien de la constitution, gardien de la constitution, le roi du jub jubal jubbanti, ab premier ministre daa waaxu dugg palais ni ko damaa bëgg a politique, mu yëkkati xaalis jox ko. Ñoom ñaar koy gën a kii président ba ngay waxal. Ñoom dañoo dugal président bi, te Yàlla xam na ni loolu amul, loolu amul. Mais bu doon am na sax, di nga xam ni kon président bii di woote jub jubal jubanti ci kaw, ndekete moom day jël xaalisu réew mi di ko financer ay nit pour ñu politique. Te moo ni woon je suis au-dessus des partis politiques, jamais l'ordre politique ne supplantera l'ordre. Ñoom dañoo dugal sax président bi. Ngeen dégg ko mu nettaliwaat naan président Ousmane damaa dem kaso woo ko. Est-ce que wax na lan la fa nettali? Yàlla seede na ni bis bu wax jooju génnee, moom dootul nekk haut représentant, ndax lam ko wax mooy kii nga bëgg a jël matul nekk président.
Te boo ko bàyyee mu toog it, bu mu toog lu ëpp 2 at. Gis nga ñii, gis nga ñii, foog ngeen am déglu leen bu baax. Ñii, président de la République, ñun Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo daj ci moom pour mu nekk président, du ñoom ñii. Ba Yàlla xam na ni ñii ko wër tey, 99 % bi musuñu koo sax yéene mu nekk DG. Tey ñu bëgg a changer histoire, naan ko président. Xoolal ma waxu dof yooyu rek. Premier ministre dina yore 1 milliard 700, dem jënde ko matériel ba pare, daagu naan ko jox ma xaalis ma politique. Fan la Pastef xaalis bi mu yore yëpp ci campagne yi? Nit ñi teg nañ ko bët. Fan lañ mën sa gisee meeting bu ñuy joxe xaalis? Ñun xam nañu c'est le parti boo xam ni parti moo koy financé. Président Ousmane génne déclaration de patrimoine, jox ko OFNAC. Ñu ne leen képp ku ne woon xamal nga ko suuf ci biir géej gi, compte bancaire bu nekk ci jaww ji, demal yóbbu OFNAC, dootu nekk candidat. Loolu gën a yomb. Mais dégg ngeen ñu commencé génn naan dañuy menacer candidature am. Dégg ngeen wax ji, bàyyi leen xel seen façon wax yi ñu jël. Kenn ki nee na président Ousmane Sonko su moytuwul li muy wax du nekk candidat, donte les 90 % population yi ñoo ko topp. Loolu mooy détourner ay institutions comme li ñu fi fekkoon 2024, 2023 ak 2019. Mais loolu moom du débat, ndax yeggaguñ ci te Yàlla buñ ci yegg, parce que ñun jàmm ji ñu woote, nit ñi foog ñu comprendre ñu ngi ñuy pousser ci xeex. Président Ousmane nee na du fi am, ndax xam nañ stratégie nguur. Bu demee ba ni wóolootuma peuple, damay làqatu ci institution, mooy xam na ni amul légitimité. Mais bu la ndëgg sërëxee ba nga topp ko ci xeex. Tey mënoon nañ reporter nañ la loi sur l'examen des fonds spéciaux. Benn texte bindul ni président amul droit, ñun amuñu droit taxaw. Texte yi waxul dafa am effet suspensif. Mais suñ jéemoon a réunir, ñu yónni gendarmerie, ñu wër palais bi comme 1963. Crise yooyu du fi mës a am. Ñun xam nañ fi ñu jëm bu baax. Nee nañ leen xam nañ ni population yi xaju leen seen xol. Lu ngeen ko yaatal yaatal ak fonds politique ak transhumance, xaju leen ci xolu population yi. Moo tax ñun duñu tomber ci erreur boobu. Président nee na, gis ngeen ñu ngi def suñuy vacances scolaires di jàngal xale yi ci école yi. Ñu commencé ni nañ ko bàyyi. Léeg-léeg ñuy jaay carte, ñu tere ñu. Dinañ ko gën a multiplier. Mais ñun ci jàmm ji ñu nekk duñ ci jóg. Wax nañ ko tey te duñ ci mës a génn. Gis nga nag, pour gën a leeral, gis ngeen ni def nañ référendum, wax naa la ko, dugal nañ révision constitutionnelle, Conseil constitutionnel dindi. Ngeen xool kan mooy indi problème, bëgg fitna. Ñu dugal déclaration de patrimoine, président moo ko proposé. Ñun ñoo proposé, mu ne li ngeen bind doyuma, bàyyi leen ma bindal sam bopp. Ñu ne ko d'accord. Ñu voté ko, ni ko promulguer, mu ne promulgué wu ma. Man maa ni sama déclaration de patrimoine dama koy publier, dinaa ko def bu may génn, dinaa ko def bu may dugg, dinañ ko saytu. Waaye kañ lay dugg en vigueur, garanti lu ma ko kenn. Loolooy bëgg a dem référendum boo xam ni ñëpp xam nañ ni du mës a am. Tout le monde sait que référendum du am. Ñu indiwaat beneen dëgg sërëx, mais yëpp pour jéem ñoo pousser à l'affrontement. Te incha Allahu rabbi du ñu name nangu kii bi. Lenn rek laa bëgg a def ci ay annonce que ni référendum bi, société civile dafa war a dëggal ci ni ginnaaw président voté nañ loi am, daf ko war a dugal. Kan moo Ousmane Sonko nee na ko d'accord naa ñu publier sam patrimoine. Ñoom nee nañ ko sa patrimoine bi am na loo ciy nëbb. Léegi lu tax bu loi bi du génn, duñ ko promulguer ginnaaw suba? Comme ça coow li jeex. Dossier Ousmane Sonko ma nga ca OFNAC di ko saytu. Primature nee ngeen dafa jël xaalis, lu tax du ngeen yóbbu corps de contrôle yi? Kon wax ji léegi farankulaay na. Li nga xam ne nag ñun ci lañ jëm mooy dinañ dugal proposition de loi daat ni léegi lépp luy patrimoine te OFNAC yor ko tey, dañuy def amendement article 18 de la loi sur la déclaration de patrimoine bi ni les déclarations de patrimoine sont confidentielles, dañ koy dindi. Daat ni léegi les déclarations de patrimoine peuvent être rendues publiques. Képp lu muy tekki, képp ku am kër Almadi, dinañ la tuddal kër gi ñaata mètre carré la, nga wax R+1 la wala terrain nu la, nga wax quartier bi. Mën nga bañ a wax rue bi nag, ba waxal koñ bi rek. Waaye dinañ xam ndax Almadi la, cité Kër Góor gi, dinañ xam immeuble la wala appartement la, dinañ xam compte bancaire la, dinañ xam fasu naaru góor la ak laadum, lépp dina génn. Léegi nag maa ngi leen di alerter fii.
Ñii nga xam ni ñooy def obstruction dinañ lànk, parce que haut représentant patrimoine am dina génn. Bis bu haut représentant boobu di wax ak yenn ministres yi dal Ousmane Sonko naan opacité, bis bu seen patrimoine génnee, désert bi dina am ndox, ndax dina tiit ba géej gi fekk si ko foofu, parce que dëkk bi dafa am lu fi ne. Loolu nee naa la dinañ ñoom jaay ñu suñu bakkan pour bañ ñu def réforme boobu, te yàggatul, dans 2 semaines la. Sénégalais bu toog sa kër, cliquer ci ministre.